Soxna Jaara mooy nekk ñamale gi tey. Tey jii la ab bësam, muy soxna su liggéeyal boroomam, am way wu rëy ci Sénégal wala boog ci àddina bi, indil ñu nit ku màgg muy Seexal Xaddim Xaadim Rasuul. Soxna soosu yi nag tey jii lañ koy màggal ca Poroxaan. Njabootu ko sëñ Bamba gépp daje nañu fa, wala boog bu ñu nee njabootu sëñ Bamba gi, bu waa kër sëñ Muntaxa demee représenté leen rek, defe naa lépp mat na. Kon Assane, tey jii lañ koy màggal ca Poroxaan, muy màggalu Poroxaan, xel yépp nga fa, ñuy ñaanal soxna soosi, yal na Yàlla fay ko.
Waaw, jërëjëf soxna bu xanaa di santaat Yàlla bu baax a baax si bis bi nga xamante ni bisub diine la. Di bis bu am solo it si lislaam. Muy bis boo xamante ni bisub soxna Jaara la. Di si ndokkeel bu baax a baax sëriñ Muntaxa ak waa kër Sëriñ Basiiru gépp. Ndax wax dëgg Yàlla taxawaay bi nga xamante ni amee nañ ko si Poroxaan, taxawaay bu rafet la. Ñu ngi ndokkeel mboolem ña fa nekk, naka noonu di sa ndokkeel Maam Paate, ndax Poroxaan la dëkk. Moom it ma ngay dalal nit ñi, di si ndokkeel njiitum réew mi, di si ndokkeel jullit yépp daal. Ndax dëkk boo xamante ni lay fay mokkal ci ay maam Jaara kenn mun laa wax nu mu toll. Ay jigéen ñoo xamante ni ñoo ñu jàngal leen Alxuraan, jàngal leen diine, defar leen lañ war a mel népp, ñaar leen doog a joxe ñu sëyi. Loolu lu rëy la loo xamante ni lislaam lañ koy defal. Soxna Jaara nag jigéen ñi dañoo war a roy si moom, mais jigéen ñi Sénégal yi man gisuma dara loo xamante ni roy nañ ko si soxna Jaara.
Ñu ngi koy roy.
Lu dul dem Poroxaan. Poroxaan daal bu jub see damay dem Poroxaan paas, damay dem daayira xalaf xalaf, loolu rek lañ ci roy. Waaye bu ñu demee nekk sa root maak kii ak waaye roy soxna Jaara la ñu war a def si seen sëy yii.
Comme naka?
Sëy soxna topp ndigal. Di bàyyi
Mais ku dem Poroxaan kay sa jëkkër la bàyyi, kon ñoo ngi roy ndigal.
Waxuma lool, dama ni. Waxuma si Poroxaan, damaa génn Poroxaan ji day wax jigéen ñi ñu roy si Poroxaan, ñu roy si maam Jaara.
Bismillah.
Maam Jaara boo ko bëggee da ngaa war a roy si moom, même su fekkee ni sax kiiwoo, da ngaa war a roy si moom, muy jigéen joo xamante ni symbole la boo xamante ni liggéey na si lislaam ba indil ñu koo xamante ni si lislaam adduna bi yëpp xam nañ ko ci taxawaayam bu rafet si lislaam. Kooku boo bëggee am koo xamante ni ku baax la, da ngay roy ca moom, di topp ndigal, di bàyyi ay tere, doo xuloo, doo xeex, doo tooñ, doo dugg lu sa yoon nekkut, doo def, doo def, doo def lépp loo xamante ni daal baaxul nga moytandiku ko, te sax si sa ab sëy di topp ndigal, di bàyyi tere, di déggal sa jëkkër te di ko muñal te di ko jàppale te di ko tërbiya, maam di ko liggéeyal bu baax a baax a baax a baax. Ndax soxna Jaara si histoire am boo dee diglu, liggéey bu wér la def, liggéey bu wér a wér a wér a wér la liggéey. Loolu nag boo ko defalee sa sëriñ, sa sëriñ dina la delloo lu toll noona. Bu ko defee da nga am li nga bëgg. Mais nag bu fekkee ne yow da ngaa ñëw rek def sa sëriñ nawle, def ko moroom, di tegante dënn, di xuloo, léeg-léeg ngeen poñante, léeg-léeg mu wax nga Bari am bari ka pes sax di am.
Loolu am na. Poñe.
Pes sax day am nga ama poñe.
Mar de taali.
Pes gësam, pes xusi gaj gi, saaga ndey.
Ay jëkkër jabar.
Waaw, saaga ndey, loolu baaxut, nañ ko bax. Waaw, bala maa tàng te dana ñamale woon.
Yow loolu boo ko bi nga ko fekkee yow loo ci def? Yow ba nga ko fekkee loo ci def? Ah Asa.
Nee na balaa boo tàng.
Non, mën naa tàng, tàngal sa tàng moom Assane ma garaawal tàngal.
Nee na balaa boo tàng.
Déet, man ki dama bëggoon laaj moom maanaam bi mu fekkee loolu alaaji gësam dóor mbëkk saaga lu mu def. Yow bi nga fekkee loolu
nan loolu kay mi ngi si penc mi yow soxna mi ngi si penc mi.
Non, dama koy dégg nag waaye.
Bari na de, am na ñoo xamante seen jëkkër dañuy dóor sax seen jëkkër dóor. Am ñoo xamante ni saa yi lu ne la ñuy sakk seen jëkkër yi, nga gis ko si yor ñaari soxna ba ñett, kenn ñëw da koy def lu ko neex si kër gi. Ñeneen ñi bëgg nañ lu baax, ña nga toog am yar ak teggin, mais kenn ki moom teg na jëkkër ji loo xamante ni lu metti la, jëkkër ji topp si ginnaawam di daw rek ndeysaan. Bu doon dem sax bu ne ko tourné mu tourné, nga yaakaar ni loolu ndam la ak sa jonge la, te du jonge, du ndam joxe hélas.
D'accord, mi ngi noonu, jërëjëf Assane Mesere. Alaaji, tey jii mooy màggalu Poroxaan, ñu koy màggal foofu ca Poroxaan, muy soxna su liggéeyal boroomam, exemplaire ci mboolem jigéen.
Macha Allah, maam Jaara Buso, yàlla na sunu borom yokk ay leeram.
Amiin yaa rabbi.
Xam nga li Assane wax, li tax mu am solo mooy roy. Wax ni boo fekkee ne da ngaa bëgg nit ki ba tax nga dagg paas wutali ñu ne la bés bii de soxna si moom la ñuy màggal ab bésam. Booy dem da ngaa war a xam li la yóbbu. Te it da ngaa war a nekk tamit ku bëgg lu baax. Jàpp nañ ni képp koo xam ne yaa ngi jóg di dem rek bëgg nga lu baax. Parce que dégg nga li nga xamante ni bi moom lañ la wax, histoire jàngal la ko, ñu wax la soxna si am bés bii. Ana lan moo nekkoon ab taxawaayam? Lan la doon doxalee?
Amaana sax yow miy dem sax yaa ko mag ci bi muy liggéey liggéey bii li ko may bés bii. Parce que buñ la waxee ne la mi ngi amoon 30 at Yu tegal ñett.
yu tegal ñett.
Am lu em nii. Donc yow mi nga xamante ni bii kat ndaw nga. Da nga war a wax ne ah, man mii de lu mel nii de, même bu fekkee ne mënumaa am lu mel nii, waaye bëgg naa ku ma gis xam ni kii kat roy naa ko. Loolu mooy li nga xamante ni mooy li am solo. Xam nga sunu borom wàccee lu ñu ab malaaka mu ñëw di ñu julli. Dafa indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon nit. Mu royloo ñu ci moom. Ci ni muy doxalee. Diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunu mag ñi, ay mag ñu bari juddu nañu fi ci réew mi. Mais sunu mag ñii nekkul ni amoon nañu leen mag.
Waaw, amoon nañu leen mag.
Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa liggéey.
fekk na fi Waaw.
Maam Alaaji Malick dafa liggéey. Maam Ablaye Alaaji Ablaye Ñas dafa liggéey ba tax ñu mën koo tudd. Tey jii Seydina Limaamu dafa liggéey ba tax ñu mën koo tudd.
Mais Baye Niass mi ñu tudd sax da ngay foog ni sax ak ay jamono.
Baye Ñas mii nga xam ne bokkut ak ñoom waaw, parce que doomu Alaaji Ablaye Ñas la.
Waaw.
Comprendre Rakk la ci maam Khalifa Ñas.
Mais liggéey tax ñu boole ko ci rangée bi. Waay waay waay.
Liggéeyam moo tax pare na saay sax nit ñi am na ñoo xam dañuy yaakaar moom ak ñële ñoo bokk génération.
Ca mag ña. Waaw.
Comprendre nga.
Te liggéey rek.
Léegi nag mais dañuy jàpp rek ne lu mel noonu mënatut a am. Ñoom pourtant biñ ñëwee jàppuñ ni lu mel nii mënatut a am de.
Waaw.
Dañoo ñëw am loo xamante ni bi tey ci lañ ne wéetal seen borom ba sunu borom Yàlla mi doon maye mi ngi fi. Léegi nag dafa des ci nit ñi ñu wutali ko.
Li nga wax Alxuraan la.
Waaw.
Waaw.
Maam Jaara Buso tey jii li Assane di wax, ñu bari dañ lay wax ne la dama bëgg, dama ko bëgg ci sama xol. Te seen jëf dara feeñu ci.
Bu seen jëkkër tere woon sax ñu bañ ne dañuy
Yaa ngi dégg?
Ndeysaan.
Dara feeñut loo xam ne waat te bu leen seen jëkkër te këleen nangul borom këram ak yooyu yëpp moo ko may li mu am. Te tey ji am na koo xam ne bu bëggoon a dem, jëkkëram ne ko bul dem, mu ne damay dem, munoo maa teree dem. Donc loo fay wut?
Li ngeen di wax nii de def naa ko cib taarif. Xam naa dinaa fexe su ma ko gisee dinaa ko may gaa yi tey. Waaw, wane li ngeen wax sax wax naa ko ci wane ni soxna Jaara am na ñu lay roy.
Waaw.
Waaye bu leen seen jëkkër yi teree ngir dem Poroxaan sax dañuy dem.
Voilà.
Xoolal lool, waaw, xoolal lool.
Xam naa dinaa fexe tey mu jàll.
Ñu laaj.
Defoon naa ko 2016.
C'est que Sénégal réew mi dafa am yu bari yoo xamante ni jigéen ñi nag ñi ngi roy de, mais dañ fi mu toll nag boo seetee lu bon rek la ñuy roy.
Li si arrangé dong La ñuy roy.
Ah.
Ma ne waa gis nga ko.
Lu bon rek la ñuy roy fi mu toll nii. Parce que boo xoolee ci réseaux sociaux yi rek nga gis ni maanaam lépp loo xamante ni bi lu bon la, da ngay gis ñëpp du ca xuus ne ca. Te réseaux sociaux yi, il faut que ñoom ñu def ci très attention, parce que ci kanam tuuti seen comportement ci réseaux sociaux yi mën na leen a yàqal lu baree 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 bare bare. Moo tax il faut def très attention ci réseaux sociaux yi.
So kii soxna Kiné Thiam bi nga xam bi mu yoree benn sëtam, xam nga lu mu ko jubbantee, Maam Jaara lañ ko tuddee, maa ngi koy nuyu, am na borom kër léegi, macha Allah, ma ngay sëy. Da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko waa soxna Jaara, lii nga sol, sa turandoo bu la doon defal valise nga yaakaar ne lii la ciy def.
Voilà.
Loolu la ko jubbantee.
Mukk ci àddina.
Mu ne ko lii nga sol nii, sa turandoo bu la doon indil valise lii la ciy def.
Voilà.
Keroog la ko jubbanti.
Waaw, parce que fi mu ko laal dégg na ko moom it. Am na dégg-dégg pour comprendre. Waaw, xam ni tur wi ci jëmmi boppam sax waroo ko yor. Amee yenn comportement yi quoi. Donc pareen saa yi am na tur yu diis. Moo tax pareen saa yi dañuy wax ne tur yi, yenn tur yi buñ la ko tuddee, moo tax boo tuddee sa doom lenn nit faaw tamit nga saytu ko ci ni nga xamante ni mooy tur, parce que tur dafa am solo.
Man bëgg naa am soxna Jaara de.
Waaw, ah yow.
Bëgg nga ko, ah waaw, góor la.
Ah doom, waaw, nga ba am Yàlla may.
Doom la.
Réaction bi mu am.
De doom rek, waaw, doom la.
Ah doom.
Doom, Yàlla na ko Yàlla may.
Yàlla na may doom di tuddee soxna Jaara.
Waaye leneen moom.
Kañ mën nga ko
Bu loolu ànd xamul wax bi fontoo laa wax. Réglé sa bopp. Alaaji, bëgg naa am soxna Jaara.
Waaw, Yàlla
na ko Yàlla may.
Xam nga Idriss Seck dama ne Poroxaan naan waaw nday kumba de xaw ma, waaye daal soxna yii ci kii gi Jaara yi moom ku ci am doom.
Ña nga fa de, man.
Ndeysaan, démb gi maa xool benn statut Maam Jaara, sama benn xarit bu tudd Maam Jaara. Te moom dama kaa gis muy photo, ma gis mel na ni bënn na làmmiñ wi, bakkan bi bënn na ko, da def jaaro. Ma gis ko si statut mu yor paanu ndox sa teen ba affaire yooyu. Ma gis fa, ma ne ko yow sa bakkan bi doo def ab jaaro làmmiñ weeg yooyu. Gisuma ko si photo bi de.
Waaw.
Mu ne ma dindi naa ko yëpp, wàcc naa ko fa. Xoolal loolu, muy dem lépp la bàyyi Dakar doon nit Mais ba mu demee Poroxaan noonu la war a continuer.
Kon nag buy ñëw da ko war a seexluwaat.
Waaw, na continuer noonu.
Ah.
Waaw, comme que xam na ni loolu.
Fii leen takk jaaro, fii bënn jaaro yi, bënn ay làmmiñ ak lu ne ñu dugg.
Nee na comme que xam na ni loolu moom jaaduwut. Na ko bàyyi.
Buy dem Poroxaan mu dindi ko. Loolu baaxut.
Macha Allah.
Am Maam Jaara warut a bënn ay cëram.
Jërëjëf Alaaji, jërëjëf Baye Assane Mesre, jërëjëf mbokk yi seetaan. Modou, nga may ma nag bala maa jàll ci beneen sujet bi, may ma rek comme dab na ma te ma nga ca Poroxaan. Alaaji Mbàkke.
Waaw, sëñ Souhaïbou.
Silla waay, Silla, Silla.
Waaw koy Jóob, Jóob.
Waa kay Silla, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay nuyu ni ñu nuyoo Njóobeen yi.
Wallaay wallaay Silla, ñu ngi lay nuyu yow tamit.
Ana saa Njóogu?
Saa Njóogu.
Maa ngi nii.
Waaw, mais saa Njóogu moom lu tax moom mu def affaire bi kot nga xam ne man mënu ma koo gis, mënu ma koo dégg.
Ah, loolu
Mu nekk ci boppam. Assane dox sama digganteeg moom naan ma danaa jot li sa yóbbante saa.
Pourtant saa loolu nag warut nekk de. Léegi man soo
Su ma ko nee damaa soxla saa rek mu ne ma yóbbante ma ci moom. Nee na ma ku ma soxla ci réew mi, bu ma ko nee Assane waa diw nag, mu ne ma noo yóbbante ma ci moom.
Saa dégg nga loolu. Léegi man
Yéen a ngi nekk nit ku doy waar ku ngeen xamul. Gën a léeg ci réew mi yéen a ko yor.
Léegi man su ma paree dinaa la jox code bi nga xam ne boo wootee direct ngay def.
Léegi bala maa jox code bi, Assane Mesere da nga koy wax ne ko mu bàyyi ba mu bàyyi di envoyé message ay 3 heures de matin ak ay 2 heures de matin. Bu fekkee daa am lu ko dal.
Waaw.
Solution xéewal am na sunguf soo xam ne bu ko jëlee dana bàyyi mbedd xaar Yàlla yi muy taxawaalu guddi gi dana jomb.
Waaw.
Man xulóowu.
Day bàyyi ba guddi muy envoyé message naan maa ngi ziar, man damay werd, man Baye Fall bu mag laa. Léegi nag bu fekkee daa wàccub lal na ko wax nit ñi ñu
Pourtant wax nga dëgg de. Léegi nag, léegi tey dafa xëy sosal la.
Waaw.
Ndax Sénégal gépp a ngi lay ñaanal ci li nga xam ne mooy cër bi la El Malick Ndiaye dénk.
Macha Allah.
Te waa daara yépp ne sa ginnaaw di la ñaanal nga am ci réussite totale.
Amin, amin, amin.
Dëgg la.
Léegi nag sosal na la ñaari sos.
Waaw.
Nee na Sud FM dàq nañ la ndekki la.
Waaw.
Ñaareel ba nee na itamit yow ministre l'intérieur fa nga nekk.
Waaw.
Nee na ministre yi nekk ci Sénégal yépp ku ci juumati problème communication ci yow la ñuy dal ndax yow yaa yor communication bi. Ma ne ko man de li ma gëmoon mooy yow assemblée lañ
Xam nga Assane lu tax mu dansé sooy bu mooy day wax ñaari dëgg ci biir waxam.
Waaw.
Rax ci nag fukk yu nekkul dëgg. Bu ko defee doo xam da ngay nangu, doo xam da ngay bañ.
Dëgg la de.
Pourtant wax nga dëgg.
Loolu mooy danger parce que ndax li mu wax nii am na ci loo xam ne dëgg la.
Waaw.
Waaye ba daa bari yoo xam ne nag wax dëgg Yàlla bu du dëgg it moo ko rabal boppam moom ay mbiri boppam képp la.
Wax dëgg Yàlla.
Léegi nag sama nomination ci Assemblée nationale moom maa ngi leen ciy jaajëfal ndax man ak yow ak Sa Ndiogou ak Assane ak ñun ñëpp ñoo ko.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax kuy wax lu baax ci réew mi ak di góorgóorlu ngir defar réew mi, képp ku am yéene jooju buñ jox ab cër dama naan ndomba tànk googu ñëpp lañ ko jox.
Macha Allah.
Assane nag biñ ko joxee li ma njëkk a wax mooy démissionnel Sud FM te ñëw Solution TV ñu jël la. Ma ne ko du ma démissionné, mu ne ma comme ndikki li bu ma xëyee danaa sosal ne dàq nañ la. Moom daf may santaas.
Ah, kon da laa bëgg a recruter nga bañ.
Waaw kay, daf maa bëgg a recruter ma bañ, mais ndékki Sud FM moom dàquñ ma, waaye nag émission ndékki li moom dañ maa épargner rek ndax xam nga léeg-léeg boo nekkee ci position yi bëgg a def analyse yenn yi ngir nga mën a équilibré.
Waaw.
Nga daan yëf yi du ci wàññi dara, moo tax ñu ne ma dee ko daan tey ñëw léeg-léeg.
Waaye mais Almisbaax moom ma ngay continuer.
Ah, émission diine yi moom yëppay continuer bu soobee Yàlla.
Alhamdulilah.
Al Misbah, Al Bidaya, Al Kitab, xamtu yëpp la ñuy continuer incha Allah.
Alhamdulilah. Kon yaa nga Poroxaan tey jii.
Maa ngi nii Porokhane ànd ak ministre de l'intérieur ak délégation gouvernement bi. Ñu ngi toog nii di waaj a commencé li nga xam ne mooy cérémonie officielle.
Macha Allah.
Déggoo ni ma koy arabe ndax maa bëgg saa njóobu recruter ma. Naan ñoo ngi nii di waajal cérémonie officielle bi.
Kon yow ñi ngi lay xaar incha Allah.
Jërëjëf.
Boo jugee Poroxaan rek.
Incha Allah.
Non, amul problème, dinaa ñëw.
Samedi jii di ñëw yow lañ bëgg a invité ci ngeen bokk.
Dinaa ñëw. Assane nee na nag poste bi maa ngi moom a ko bokk, man loolu ma jaaxal. Am na lu ma wax ne ma naa koy toppatoo loolu. Te loolu moom bu ñu ko defee Jub jubal jubal.
Non, garaawut.
Dégg nga mu naan garaawul bañ a garaaw. Ab poste luñ koy bokkee.
Ñoo ko bokk, bu juum amee ñun ñëpp ñu dal suñ kaw.
Waaw, baax na.
Ministre bu juum, nee naa la ministre bu juum.
Jërëjëf, nuyul ma Sa Ndiogou, maa ngi
Baa kay, jërëjëf.
Léegi nag ndéggat gii ma la wooyee léegi mooy code bu baax bi, dégg nga.
Waaw, loolu daa mat a xam nag, jox ma bu sax nag moom it tam ko de nag di ma teg ci axe.
Waaw, dinaa la jox bu saa léegi. Léegi dinaa la ko jox, dégg nga.
Waaw, dina nga envoyé.
Ok.
Sylla, jërëjëf Sylla.
Jërëjëf waay.
Kon Allah Kon waa ji.
Waaw. Waaw.
Maanaam dafa wax.
Waaw, c'est que
Déet, ban moo si doon dëgg? Ban?
Waaw, c'est que Mbacke xam na Assane, parce que Assane, xam na Assane kàccoor la. Assane mën na lu ne. Waaw, Mbacke ñu ngi koy dellu encore di ko féliciter te koy ñaanal. Sunu borom yombal yan bi daal.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, mu woyof tool. Wax dëgg fa Yàlla, nit la koo xamante ni ki nit ku baax la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, moo tax it tànneef gi am na solo.
Wallaay wallaay.
Waaw, tànneef gi am na solo lool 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 lool.
Macha Allah.
Waaw, parce que nit la daal. Waaw, te it nit ku baax la, macha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, sant ko, ñaanal ko rek, ñaanal ko moom mooy ñaanal sunu bopp, ndax wax dëgg Yàlla Sénégal gépp xam nañ ni daara la, dongab daara la, xam nga koo xam ne da nga daan
Te nag boo seetaanee estati Assane, lii mu wax fi yëpp, estati bi weddi na ko.
Estati ban?
Waaw, te estati na bi Mbàkke si la di tàggoo ba noppi nag ñëw wax lii.
Waaw, ndeke ci suuf it ñu koy chantage naan ko ñëwal solution ñu jël la.
Assane, il est dangereux.
De tàggoo yow bu nii yow boo ne ma woon après émission bi da ngay bàyyi après tàggoo, du ma tàggoo.
Mais xam nga tey yow tey fi mu doon nii, bu la état bi am na lu mu la doon fal.
Waaw.
Yow tey kër gi mën nañ la yeewi nañ la ci lii.
Waaw, léegi bu ngeen may sensé Waaw, ni ma tàggoo loolu lu mu doon.
Non, yeewi la ci lii ak bokkul ak nekkatoo ci boutique bi.
Waaw, déet, man la émission bi dàq nañ la ci.
Non, du dàq Assane, bal Waaw, jërëjëf, merci.
Bàyyil bii, demal see yee. Waaw, léegi kay moom bu fekkee wàllum politique moom bu bëggatee waxati.
Samedi di ñëw ba ca topp.
Waaw.
Moom la ñuy dalal.
Waaw, wàllum politique moom saa bu si bëggee wax, ubbil nañ ko bunt yi, ndax kër gi mooy këram.
Mooy këram.
Yi mooy këru daara yi.
Macha Allah.
Ñu ngi koy gërëm, di gërëm ministre de l'Intérieur. Ginnaaw ma nga ànd ak moom, li ma doon jooytu incha Allah dana am. Ministre de l'Intérieur dinañ toog ma leeral ko lépp.
Incha Allah.
Si wàllum justice, ministre yëpp léegi pare naa pour jàppale leen.
Ab poste kenn du ko.
Non, poste yu Mbàkke yi ñoo ko bokk force.
Nga ne ministre bi di nga ko leeral lépp ci wàllu justice. Ministre de l'Intérieur la woo de. Ne dinañ ko leeral lépp ci wàllu justice.
Di leeral l'intérieur.
Boo bëgg a jaxase yëf yi, yow démarré go di jaxase.
Woo ministre de l'Intérieur leeral ko ci.
Naa ko leeral lépp ci wàllu justice. Assane.
Ay jërëjëf.
Insécurité bi kañ nga ko war a wax?
Waaw, loolu laa bëgg a wax.
Jafe-jafe.
Loolu laa bëgg a wax de.